Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyi rahma wa kashifil ghumma wa shafiil umma wa ala alihi wa sahabatihi al aimma wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi, ci réew mi ak ci bitim réew, tànn Leer ak Jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp rek maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole, moo gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Nuyoo boobu moom laa tibbee ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del si waat ci kartanal Yàlla, sof ak yow rek ci sëy yi. Maa ngi woon ak yow démb rek ci wàllu nawle. Ma ne la dafa am kuf u taam, am kuf ul atam. Kuf u taam daal mooy bépp jullit daal moromam jullitam nawleem la. Kooku Alquran saxal na ko ci innamal muminuuna ixwatun. Alquran saxalaat na ko ci wal muminuuna wal muminaat baaduhumu awliyaau baadin. Waaye tamit yonentu bi saxal na ko sallallahu alayhi wa sallam ci xadis, ci fu mu ne al muslimu kufun li kulli muslimatin. Su ko defee kon daal nawle gi mat mooy buy jullit ngay jullit, buy gor ngay gor rek, ay nawle ngeen. Saxalaat na ko ci xadis bi ne ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluquhu fa ankihuhu, illa tafaalu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Mu ne su leen ñëwalatee yéen soxna yi wala yéen parents yi, koo xam ne gërëm ngeen jikkoom, gërëm ngeen diineem rek, may leen ko soxna. Bu ngeen ko defu rek, fitna juddoo ca. Te ñaar ñu bëggante te mënoo leen a tëj ci benn place, boo leen tëjee ci benn place def musiba. Comme bëggante nañ, soo leen tinkee fa ñuy gisantee di fa wéet, doo ko fekkee, musiba am. Moo tax kon nit ki warta gàllankoor doomam ci ku ko bëgg, waaye ci sartaab mu naw jikkoom, naw diineem. Buñ ne jikko nag mooy nangoo liggéey, mën a joxe dépense, bañ a nay, boole koog bañ a nekk kuy saaga kuy dóor, na ko Muawiya doonee woon ba bi waxoon ko Fatimatu bintu Xaysin. Kon foofu wane na ne kon nawle loola la. Beneen bi mu ne ida jaakum man tardawna diinahu wa xuluquhu fa ankihuhu. Bi yonentu waxee li ñetti yoon la ko wax, salaasa maraat. Koo xam fee dafa ne woon ida ataakum, fii mu ne ida jaakum. Su fekkee dikkal na leen koo xam ne gërëm ngeen diineem, gërëm jikkoom, nangu naa liggéey, làmmeñam ñaawu, dul kuy dóor soxna yi, su leen ñëwalee rek takk leen, may leen ko seen doom yi. Kon lii lépp mi ngi junji kuf ul taam. Waaye buy kuf ul atam moo yemala waxoon démbu. Gannaaw ba ngeen nekkee di jullit yéen ñaar ñëpp, yéen ñaar ñëpp nekk di ay gor, na ngeen xaw a jege ñaale ci ay at. Bu dee jëkkër bu mu ko mag ba ëpp jabar ja, buy jabar tamit bu ko jëkkër bu mu mag jabar jëkkër ja ba mu ëpp. Xaleeb 20 at takk magam 50 at wala 30 at jëm kaw, du nawleem. Màgget moo am 70 at takk xale 10 at wala 15 at, duwul nawleem ci kuf ul atam. Dañ xaw a jege ñaale ci place bi ñuy dund. Suñu nekkee ñoom ñëpp bokk nekk ca kaw ga, su ko defee kon xam ne ñoom miin nañ dund ga ca wàllu woowa, wala ñu bokk nekk ca teeru ba, wala bokk nekk ca màcc teeru ya. Waaye wala bu loolu mënta am, na jigéen nga yéeg fekki loola, muy bàyyeekoo ca teeru wala bàyyeekoo ci màcc teeru jëm ci teeru. Waaye nag boo wàccee jigéen ci teeru wala nga wàccee ko ci màcc teeru yi sax, ñoo gën a naqaree yore. Ñooñu boo leen yóbboo ci àll bi rek, yaa ko wàccee woon, waaye yaag moom yéenay bokk mu ci wàcc. Naka noonu tamit ca nawle ga, kuful atam, ngeen xaw a dend ci diine, nga xam ne yéen ñëpp bokk na leen saf, wala mu bokk leen xaw a saf, wala ngeen xaw a jege ci jikko, wala ngeen bokk jege ñaale tamit tabaarakallaahu ci am-am Ak ci wàllu xam-xam. Yooyu yëpp ñu doon càmbar, kooku mooy kuful atam. Bu nekkee ci sëy ba, sëy ba gën a mat, sëy ba gën a jub, ndax kenn du am looy xasee sa morom, loo ko joxoñ mën koo joxoñ sa bopp, te loolu lu ama am solo la. Waaye lu ci ne nag, bu ëppalante xasee am rek, bu coow amee, mën naa xam jëkkër ji xasee ko jabar ji, deretam xeeñ ko, sëy ba tas. Bu ko jabar ji amee, jëkkër ji amu ko, jëkkër ji xasee ko jëkkër ji, jabar ji xasee ko jëkkër ji, deretam xeeñ ko, sëy ba tas. Te lii may wax, yéen ñi may déglu xam ngeen ci lu bëree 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 bëri. Waaye yëpp nag di kufu gi, soo ko dàqoon sànni ko fële ne man daal sama yoon newu ci, sharia tamit du ca wax dara nag, dana nangu loola tey ñaan loola jub. Moom daal kuf gi nga xam ne mënta ñàkk mooy jullit gi ak ngore gi. Waaye boo dul jullit, boo nekkee jullit, mënoo takk ko dul jullit nag. Man ngaa takk na ak kitaabiyatu, mu bokk ci ahlu kitaab, di ab yahudiya wala ab nasaraaniya, waxoon naa la ko. Waaye doo mën a takk nag ab mushrikatu. Moom mushrikatu booba wala kitaabiyu ba du la mën a takk nag yow muslimatu bii di ab jullit, ndax maanaam moom duhut sa nawle. Waaye tamit bu fekkee gor nga, doo mën a takk ku dul gor. Lu ko waral, duhut sa nawle. Sharia dafa bëgg lu wàññi jaam yi, waaye bëggul lu ko yokk. Wàññi gaa tax boo rayee nit mu ne la demal nga goreel jaam, wàññi nga. Nga dog ci weeru koor tay ko mu ne goreel jaam, wàññi nga. Nga zihaara sa soxna mu ne goreel jaam, wàññi nga. Waaye amul fenn fu muy wax ne demal nga jëndi jaam di ko yokk, déedéet nag. Te yow mii di gor, boo takkeeb jaam, doom joo ca am dafay nekk jaam ñeexal borom jaam ba. Sang ba moo leen moom, bu tool jotee ñoom la ñu demal tool. Yow yaa moom sa doom yi nii di seen baay, waaye nag borom jaam bala may jabar ji moo xilif jaam ya. Ñoom lañ, moom la ñu demal tool. Xam nga loolu métti na, am doom te amoo ca kàddu, waaye sang bi la may doom soxna si moom moom kàddu yi doom yooya noona. Yooyu yëpp nag sharia bëggut ko. Balaa ab gor sañ a takk ab jaam rekk ci waxin, day fekk mu ñàkk pexe. Ñàkk pexe ga ci fuqaaw ya mooy xamut cani gor. Boobaa te wóor na ko ne bu takku dana moy, foofa mën na faa takk ab jaam. Donte le maanaam benn la amoon doyut ko, mën naa ñaareel ca jaam ya, ca ñetteel ba ñetteel ba ñeenteel, yooyu yëpp dana daggan ca wàllu woowa. Waaye fokk ñaari cause yi taxaw ci kanamam, mooy amul cani gor ñi. Ñaareel bi bu ko xamoon te mën a muñ sax du ko takk. Gannaaw bi mu ko ñàkkee mënta muñ, faw mu mooy kon ñu ne ko demal nga takk jaam. Boo ca amee tamit doom ya borom jàmbaaleen moom. Yow moom daanaka kuy mu ñu luye rek ngay tekki foofa noona. Ku amoon daal ab gàttam bu jigéen bëgg ku ko tëbal bala ca soqee ko soqee ko, boobaa tamit doom yaag li ci aju lépp kooku moo xam. Kon loola lu métti métti la. Kon nag kufu gi ma doon wax ya muy kafaatu gi, yooyu yëpp nag gannaaw gore gi ak gannaaw njullit gi, ya ca des yëpp bu neexee soxna si mu dàq ko ne dëgg la du sama nawle, waaye man mën naa sëy ak moom. Bu neexee goro ya ñi dàq ko ne duhut nawleem, waaye mën nañ ko koo may. Loola ba tey dara newu ci. Waxoon naa la ko, ku mel ni Zeynabu bintu Jahshin di doomi bàjjenu Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba ko Saydu bnu Xaarisata bëggee, moom mii xamoon na ne Saydu du nawleem, dafa bañoon. Mbokkam ma di Abdullahi bañ. Ñoom ñaar ñëpp ne sëy bi doo am ndax du nawleem. Pourtant jullit la ñoom ñaar ñëpp nag, waaye gor lañ tamit, waaye nanguwut. Léegi nag ñi bañ, ndax gis nañ ne ndaw si noobul la, quraysiyatu la, waaye daal Zeydu mii nag moom dëgg-dëgg bokkuñu aw askan. Abdullahi bañ, soxna ca bañ, ndax ngi lim nekk doomi bàyyi taxu yonantu bi, ndax moom Zeynabu moomu maanaam Umaymatu moo ko jur. Umaymatu doomi Abdul Muttalib la, comme ni Abdullahi nekkee doomi Abdul Muttalib. Te dañ ne maanaam Zeydu mi cosaanam jaam la woon ci niñ koy waxee. Boo ko defee nag bañ koo gañi bañoon moo taxoon aaya ji wàcc ne wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an takuna, ñu jàng an yakuna lahumul xiyaratu min amrihim wa man yaasi llaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Boo déggee mu ne wa ma kaana li muminin, Abdullahi ko moom moo bañoon, moom mi nga xam ne mbokkam Zeynabu la. Wala muminatin ji Zeynaboo ko moom, moom mi waroon a sëyi bañ, yëg ne Zeydu mi duhut maanaam nawleem. Mu ne nag du yell ci benn góor gu ne jullit laa wala benn jigéen bu ne jullit laa, Yàlla xattee ab yonantoom ci am mbir, te mooy jël kii may leen ko, nga bëgg a opposé ne loolu du am. Loolu daal ku ko def mooy nga Yàlla, mooy nga yonantu bi, te ñi leen ñaar ku leen mooy sànku nga sànku goo xam ne gu biir la. Xam nga lii nag, ku Yàlla am la mu wàccee ko ci yow, da nga sànni sa nawle ga fële, dem jéem a sëyi. Mujj na ndaw nangu na rek, nangu ñàkk pexe ci waxin, ndax lii dal ci kawam. Sëyi na waaye sëy ba jubut. Guddeeg bëccëg rek ñu ngi jotee. Zeydu ñëw di kalaame rek. Mujj gi nag daal, ba mu xamee ne kalaame ga mënta sotti, ca la mujj sëy ba tas. Ndaw sa jàpp na yedda, jeexal na. Yonentu bi sànni na ko buum. Ba mu koy sànni buum, waxoon naa la ko démb, Zeydu la yónni woon. Ba mu demee ba jub ko rek, wan ko gannaaw, joxe kàddu gi, ñib si waat. Gërëm googu mu gërëm yonentu bi takk soxnaam sii, gannaaw bi mu jàppee yedda, Yàlla may ko ko, Yàlla teralee ko, jël turam dugal ko ci Alquran, ñi koy jàng ba péncam Yàlla. Ndax waxoon daal ne góor ñu bari soo takkee seen soxna yi, gannaaw buñ ko fasee, ñi def la noon, seeni mbokk ya sax def la noon, ba ñu ut ku leen ni noonale ci seen noonoo gi. Kon nag kii di yonantu bi, bu fekkoon mu takk soxna si te moom taxul mu def ko noon, gën koo bëgg tey, kon kooka jar naa takkal garaat. Moo tax Yàlla takkal ko garaat bu day ni jël turam def ko ci Alquran. Loolu sax mën nga cee jàngee sëriñ yu bari tey, buñ takkee jabari taalibe ba, taalibe ba boo mujjul mu sànni ko kurus ga, dem ñaani haat wirdo. Bu fekkee dafa jébbalu woon ci moom tamit, mu wuti haat keneen kum jébbalu. Waaye tamit jabar yu, maanaam taalibe yu bari, buñ takkee jabari sëriñ ba, soo moytuwul mbokki sëriñ ba ak sëriñ ba, bu amul sens mën na koo def ab noon. Kon nag gis nga yonentu baa ngi nii, takk na soxna soo xam ne jëkkëram ja ab taalibeem la, ab saxaabiyoom la, waaye moom da caa kontaan lool ba moom lañ yónni woon mu joxe ji xibaar ba, Yàlla may ko garaat bu day ni tudd turam ci Alquran. Abubakar ak Omar ak Usmaan ak Ali yoog ñi ci aju li ñuy foor foor, seen tur amut ci Alquran. Ku jàng Alquran jàng nga falama qada Zaydun minha wataran zawajnakaha. Kon loolu lépp loolu moo ko ko may. Beneen bi ci tegu tamit nag, bari na ci saxaaba yi ñoo xam ne bàyyi nañ fi seen kojug nawle, dem takk ku dul seen ak nawle. Ki ma la ci njëkkoon a limal moo doon Seynabu bintu Jahshin. Ci takk gi Seydu takk ko du nawleem, waaye wax naa la ko, sëy ba wëyut, dafa mujj rekk yàqu. Ñaareel bi, boo demee ci Abu Daawuda, solo na jëlee ci Abi Hurayra, mu ne Yonent dafa daan wax ne: "Yaa bani Bayaadata, ankihu Aba Hindin wa ankihu ilayhi." Mu ne: "Yéen bani Bayaada, dem leen ngeen takk, ngeen dem ci aba, ngeen dem takk ci Aba Hindin, waaye tamit dem leen moom tamit ñaani ko jabar, dem leen tamit mu may leen jabar." Te maanaam Aba Hindin mooma ku ñàkkoon solo la ci waxin, da daan ndàmpal, mooy liggéey yooyu di ñuy def ci butéel, suñu mbokki Nigérien yu baax yi di ko liggéey, muy liggéey bu amut morom, ñu koy tuddee ndàmpatal. Moom la daan def ko jooja jamono. Waaye gis nga Yonentu baa ngi encouragé saxaabaam yi pour ñu dem ci moom, ñi may mu may leen soxna, waaye dem ci moom tamit ñaani fa soxna. Yooyu yëpp te loola duhut seen nawle moom mooma. Beneen bi ci tegu tamit, boo seetee ku mel ni maanaam ñeneen ñu dul ñoom, ku mel ni Xudayfatu bnu Yamaan nii, gis nga ko, waxat zawaja Xudayfa, Abu Xudayfa Saliman min Hind bintil Walid ibnu Utbata ibnu Rabia, wa huwa mawlan limraatin min al ansar. Gis nga ko, maanaam Abu Xudayfa sëyloo woon na Salim ci benn jigéen goo xam ne Hind la, di doomu Walid, mooma di doomi Utbatu, di doomu Rabia. Xoolal askanam wi ni mu fooree, te fekk moom ab mbaa Yàlla la woon, maanaam ab jaam la woon boo xam ne benn jigéen bu nekk ci ansaar moo ko xilifoon. Kon gis nga ko, duhut nawleem, waaye terewut takk na ko. Bilal ibnu Rabah mi nga xam ne habashiyu la, éthiopien la, xool ko moom mooma dem na takk mbokkam Abdurahman ibnu Awfin. Abdurahman ibnu Awfu Bokkoon na ci saxaaba yi ëpp alal ci saxaabaay Seyduna Muhammad yi, bokk ci 10 yi yonantu bi dëxaloon aljana, baaxoon lool ba kum gën lañ xam, ku ko gën xamuñu ko, ak askana wa na mu sellee. Bilaal mi ci waxin di ndoxandéem ci waxin, di suñu mbokkam nit ku ñuul, dimbale nañu de ñun nit ñu ñuul ñi. Yonent bi bëri woon lu mu daan wax ci hadis, di ko junj ba naan lislaam de, gëm Yàlla bu fekkoon ne dafa aju woon ba ca Suraya ba mooy déllañ bële, maanaam mbokki Bilaal danañ ko fa ajji. Loolu mooy ne rek war a wan ne lislaam nit ñu ñuul ñi dañ ci am cër bu rëy rëy rëy. Ba tax na tey nit ñu ñuul ñi ni ñu bëggee lislaam, niñ ko bëgg, niñ ko gëmee, lu rëy rëy la. Bu ko defee tamit ba Alquran wàccee ne huwa alladi baasa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Ba Yàlla tege ci wa axarina minhum lama yalxaqu bihim. Loola ba ko yonent bi firi, joxoñoon na Bilaal ne mi ngi génnee ci mbokki Bilaal yi di nit ñu ñuul ñi. Moom mii di nit ku ñuul, yëkkati darajaay nit ku ñuul, bokkoon ca ña daan noddal yonent bi. Yonent bëri woon na ay noddukat, waaye première noddukatam moo doon Bilaal mii, tabaarakallaahu, nekkoon ab jaam ba Aboubacar moo ko goreel. Gis nga ko ba ñuy yonent bi génnee àdduna ñu di ko suul, ku ñuy tuddee Xusum moo mujj a gas, ñu ne pax mi doy na ci yaatuwaay, pax mi doy na ci xóotaay, ñu jël yonent bi dugal ca, sallallahu alayhi wa sallama. Ba ñëpp ñibbee, ka mujj ca bàmmeel ba nit ku ñuul la woon di Bilaal, jëloon ay baagi ndox di ko wis ca kaw xabru ba, ca kaw bàmmeel ba, ñëpp ñibbi. Muy tekke ne ndekk nit ñu ñuul ñi ñoo mujjee yonantu bi, kon diine ji dana mujj ci loxol nit ñu ñuul ñi. Loola boo demee ci Kibritul Ahmar wala nga dem ca kanam di suufe ci waxin, éthiopien la, takk na mbokkam Abdurahman ibnu Awfu. Te xoolal Abdurahman ibnu Awfu ni askanam fooree ak ni mu bëree woon alal, kon duhut nawleem. Ba tey boo jëlee maanaam sayloo gi nga xam ne yonentu bi sayloo na ko Fatimatu bintu Qaysin, ne ko demal nga sëy ak Usaamatu. Usaamatu mii wax naa la ko baayam di Saydu doxandéem la woon. Ñoom ñooñu dañu wax ne mu ne dañ ne jaamab la woon boo xam ne maanaam ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen moomoon, moom nekk di seen kilifa, moom Usaamatu ak baayam ja di Zeydu. Xam nga ne Fatimatu bintu Qaysin du nawleem, waaye keroog ba ko Abu Jahmin bëggee, Muawiya bëgg ko, mu ñëw ci yonantu bi di diisoo kum ci war a sëy ak yonantu def ko ne Muawiya de dóorkat la, Abu dégg nga de dépense am nag doy na. Maanaam Abu Jahmin dóorkat la, waaye dépense am ba doy na. Muawiya nag moom du dóor, waaye ku nay la. Bàyyi leen fi ñoom ñaar ta nga dem sëy ak fa maanaam Usaamatu bnu Zaydin. Usaamatu mile du nawle Fatimatu bintu Qaysin, waaye terewut yonantu bi sëyloo na ko ko. Kon ak nawle bu la neexee nga bàyyi ko fële, te du teree maanaam sëy ba wér, dara nekkut ci. Limal naa la ci maanaam ci Alquran, limal naa la ci hadith, limal naa la ci saxaaba yeeg nañ ko doon doxalee ci jamonoy yonantu ba sallallahu alayhi wa sallam. Moom daal ak nawle xante daal bu ñàkkee, ñoom ñaar ñëpp ñi bokk di suturalante, kenn ku ne sa xol du tàng ba nga xas sa morom ci li ngeen ko ñàkkee ci nawlo xante, sëy ba mën naa jub. Waaye nag jikko yi léegi dafa ñaaw, jikko yi dafa bon, xasante yi dafa bëri. Moo tax sëy bu ci amut ci nawloo wante, ku ne mën a xas sa morom, soo moytuwut bu xasante amee rek sëy ba mujj yàqu. Imaam Aliyu laajoon nañ ko ci atteeb sëyab nawloo xante. Moom dafa daan wax ne annaasu baaduhum akfaau li baadin. Mu dafa daan wax ne ñëpp rek nit ñi daal lenn ci ñoom ay nawle lañ ñeexal seeni morom ya. Arab yi ak ajam yi ak waa Quraysh yi ak waa Hashimi yi nii, ñoom ñi ñëpp daal bu ñu bokkee jébbalu gëm Yàlla rek, Aliyu moom nee nañ ay nawle lañu. Naka noonu tamit Ibnul Qayyim yi Lëngal na ko ca mazhabu Malik. Boo demee ki téere bu ñu tuddee Zadul Mi'ad, moom wax na ko ca, ñu jël ca toxalee ca waxu Ibnul Qayyim mu wax ko. Kon maanaam ak nawle ngoog, wax naa la ko ba cay kuf ut taam mënta ñàkk rek mooy ab jullit daal du sëy ak xéeféer. Naka noonu tamit ab sëy ab jullit daal dib gor du sëy ak koo xam ne duhul gor, waaye dafa nekk ab jaam ni moom. Yëpp nag boo ko dàqee, li ci des yëpp nag moom nawleeg atam la, bu nexee gën a mat, bu manqué tamit du yàq dara ca sëy ba. Loola bokkoon na ca. Yow mi may déglu baax lool sell, Yàlla dogal nga dem takk koo xam ne judduwut ci yoon, sëy ba wér na, waaye duhut sa nawle. Naka noonu tamit nga dem baax lool sell jub, takk koo xam ne day jaay boppam te yow jaayoo sa bopp, sëy ba wér na, waaye duhut sa nawle. Yow mi dem di takk maanaam ab kitaabiya, ab kitaabiyatu nga dem di ko takk, duhut sa nawle, waaye sëy ba wér na. Demeet amuloo can ak gor ñi, nga dem cib jaam takk ko, duhut sab nawle, waaye sëy ba wér na. Demeet amuloo alal, dem takk koo xamee ne nii moo la ëpp alal fuuf, sëy ba wér na, waaye duhut sab nawle. Kon yooyu yëpp daal limaloon naa la ko ci kuf ut taam, limaloon la ko ci kuf ul atam. Lu ci mun di am, bu ko ndaw sa nangoo, waajuram ya nangu ko, ñi bokk dàq loola dara newut ci. Xanaa la ca des rek dama lay indil borom ñetti ngir yeeg niñ gisoo nawle. Boo jëlee ko mel ni imaamu Malik, wax naa la ko, lim gëm ne mooy nawle mooy bokk diine, bokk nekk gor, loolu la gëm. Boo demee ci Abu Hanifa, dafa ne nawle mooy bokk askan ak bokk diine. Boo jëlee imaam Ahmad, dafa ne nawle mooy bokk diine ak bokk askan dong, ñaar yi rekk la ñoom kon lañ gëm. Boo jëlee maanaam ci beneen riwaaya, dafa ne mooy bokk diine, bokk askan, bokk ak ngore, bokk métier, bokk tamit tolloo ci wàllu am-amu alal. Kon imaam Ahmad ñaari riwaaya lañ jëlee ca moom. Riwaaya bu njëkk bi ñaar rekk la wax, diine ak askan. Riwaaya ñaareel bi juróom la wax, diine, askan, gore ak métier ak ñi tolloo ci situation am-am. Kon yooyu yëpp maanaam mi ngi ci. Moom nawle gi nag ci sharia, wax naa la ko, bu dàqoo terewut sëy ba wér na. Bu ko ndaw sa dàqee wala mbokk ya dàq ko, loola dara newut ci. Mu ngoog. Kon nag nawle ngoog ak lu ci aju. Su ko defee nag kon yëpp nag lislaam a ngi lay wan, yow mi bëgg soxna, wan leen soxna yombut de. Yow mi bëgg a takk, wax na leen takk simple de, doo xëy rekk takk de. Dafa am ay escalier yooyu jaar ba mën a yegg ci takk. Escalier yooyu ñuy jaar, maag yow yëpp nga may déglu, bokk nañ ci sonn lool. Ma waxoon la ko ca wàllu listixaar ba, waxoon la ko ca wàllu xool sa bët ci xar-xaramam baag cet ténk ya, waxoon la ko ci toog ak moom mu wax nga dégg, fekk ay xarmanteem ko jóg xarmanteem ya ña nga fa ca bàyye wala yaay ak mbokk ya, waaye bu mu tekki ne yéen ñaar rek a war a wéet. Nga waxoon la ko nga yónni fa nit koo xam ne góor jigéen la comme moom, mu riisu ko, fóon ko ba xam xetaayu gémmañ ga, ba mën a xam tànk yaag li ci ajoog yaram wa. Waaye tamit ba ca tegu tamit waxoon naa la ko, nga laajte ay jikkoom ci ay dëkkandooram, gannaaw bi nga laajtee aw askanam. Set na ñoom, baax na ñoom, jub na ñoom, li ci aju yépp nga gëstu loola ba nga xam fi ngay teg sa tànk. Bu lii lépp nag boo ko gëstoo, yow xam nga sa bopp, da nga xam kii ma bëgg a takk ndax sama nawle la wala déet. Su fekkee bi nga gëstoo dafa bari lu manqué ci moom, te yow mi ko bëgg da ngaa manqué, ngeen ànd ki seen manqué ga rek, ay nawle ngeen. Su fekkee nag da nga gis ak mat ci sa wàllu bopp ak sa askan ak ya ca aju yooya yépp, ki nga bëgg tamit askanam wa matee ko, jikkoom jaag, baaxam gaag, jubam gaag, diine jaag matee ko, nga ànd ak moom tamit ki seen nawle xante googa, sëy ba jaar fa mën a wér, sëy ba jaar fa mën a jub, sëy ba jaar fa kenn du mën a xas sa morom ci bu meree. Waaye dafay bari ci nit ñoo xam ne buñ meree rek la ñuy fajee seen mer ma mooy xaste. Su ko defee nag léeg-léeg nag nga xas koo xam ne dafa xasuhu, Xas ku xasuwu nag, boo ko defee deretam xeeñ ko, moo xam ci jëkkër ji la wala jabar ji la rek, sëy ba tas. Waaye ab sëy daal kenn du ko war a mottalee xaste. Da ngeen a war a ànd ci njekk, ànd ci suturalante, ànd ci nawlooxante. Waaye nag bu fa loola mënta neexati rek, kenn ku ne wuuti sa morom. Alquran dafa ne wa ashiruhunna bil maarufi, waaye fële tamit mu ne wa in yatafarraqa yughni llahu kullan min siatihi. Yooyu yëpp nag bu mënta xam kenn ku ne seeti sa morom. Su boobaa Yàlla mën na laa tànnal ku ko gën, yow mii tamit Yàlla tànnal la ku ko gën. Su ko defee kon bu loolu amee rek jàmmu am. Sa yëngoog ca wàllu labat ga, sa yëngoog ca wàllu premier cadeau ba, sa yëngoog ca wàllu listixaar ya, sa yëngoog ca wàllu laajte dëkkandoor ya, sa yëngoog ci wàllu wéet ak moom ak gannaaw bi neen ko jóg xarmante ma teewee, sa yëngoog ca wàllu xool xar-xaram baag ca ténq ya bala nga caa dugg, sa yëngoog bala nga ba nga seet koo xam ne tamit xeñtul na la gémmañ gaag la ca aju, sa yëngoog ci koo xam ne tamit riisu na ko ba xam yaram waag li ci biir, ngir yëg gim yëg ne nit dafa lëndëm, kenn la waaye du lenn, te lenn nag kenn neex naa xam, lenn neex naa xam, mais nag lu bari lu jaxasoo ci moom neexut a xam, lu ñuy lëñbatu la ci zahir di ko lëñbatu ci biir ci biti. Te soxnaay loo xam ne bu xasee baax, xas jub rek tegu ci yoon, kooka day naqaree jotati. Góor gu la gën a baax nga di ko naw rek, bu amee jabar ju baax mbiram yi day gën a baax. Ndax waxoon naa la ko ne géwél log yi dañuy wax ne ay xale bu ñu juddoo nekk tuut tànk, ku la gën yaay la gën. Bu ñu xasee màgg ba takki soxna, ku la gën soxnaa la gën. Bu ñu xasee màgget nag, ku la gën dooma la gën. Suñu génnee àdduna, ku la gën jëfa la gën. Kon nag yàlla nañu Yàlla may soxna su gën, may ñu waajur wu gën, may ñu doom ju gën, may ñu jëf ju gën, ndax ñu mën a am lu gën ëllëg ci aljana. Yàlla na Yàlla defal leen ko, defal ñu ko. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.